Merci de nous rejoindre. Jaajëfal leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi. Jaajëfal Soxna Naata Mbaye mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Min ngeen ne saa yu jeexee hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live ak Midi Plus. Li xew ci biir internet bi ma ànd ceeg comme toujours man nag Merry Bey Diouf. Adja Merry, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal. Teguma ci dara, dama lay aj quoi, naan la wéy, ñu ngi lay nuyu vraiment, di la jaajëfal.
Saa yoo ma ajee.
Aji baa ngi ñëw, noo xamee ni.
Mbay yow tamit yàgg, maa ngi commencé bëgg a yàgg ak yow nag Ndiaye. Donc di la fay, di la delloo sa nuyoo, di la delloo ziar bi itam.
Ah mais tey da nga tey kii nga, tey poudre nga.
Waaw, tey poudre naa.
Kii yow nga quoi, mais démb nag gars yi Gars yi apprécié nañ démb de.
waaw dama def bu select rek. Waaw, démb moom.
Nee nañ noonu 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 moo dàq.
Waaw, am na ñu bëri nag ñu ma ne noonu noonu moo dàq. Waaye tey dama bëggoon ñëw def noonu rek. Gune gi réew gi ci kër gi xëcc ma ne ma doo yégee noonu.
Non mais pourtant.
Donc
pourtant man da pour man tey noonu ngay kiiwee ndax gars yi ni ñu apprécier ne la vraiment nice na nii naturel bi moo dàq ci
Non, sotti seeg def si la, sotti seeg def si la rek. Yenn saa yi ñu bàyyi noonu comme dafa tàng, yenn saa yi ñu bàyyi Merci.
Macha Allah. jabaru imam. Kenn waru wax sax jabaru imam ci YouTube, loolu bàkkaar la, astaghfirullah.
Merci Mamadou Ndiaye. Donc di la delloo ziar, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog di safoo di ñu seetaan à chaque fois ci seen émission lu xew ci biir internet bi.
Yaayu xale yi.
Ñu ñooy borom heure bu baax bi, ñu waxati ko yéen ak ñu ko tubbee nag du ñun. Ah donc ñu daal di jàkkaarloog yéen pour seen journal du web.
Dégg nga mi ngi ñu aj affaire yi nii, wane ne yeneen télé dañuy copie.
Gis nga Ndiaye, bu ma jaxasee kenn man daal sama kër laa nekk, waaw, di defar sama kër.
Mary, bàyyi li ngay
Di wax Loola la.
Gis naa ko ci site internet yi sax. Yeneen télé ni ñu lay copier nii. Li xew ci internet bi.
Ah waaw. Ama démb waxoon nañ ko fi.
Yow léegi ngay aj naan non vraiment bon, gis nañu commentaire yëpp, ah gis nañu, mais vraiment internet dañuy interagir, ah bon, comme toujours, ah mais démb daf ci raw ndaxte dañ doon poser ay questions. Déjà laaj na leen fi benn rubrique boo xamante ni képp ku dem ci benn lieu public, gis kuy def liggéey bu exceptionnel, su nangoo nga photo ko, partagé ñu ko, su nangoo. Bu fekkee nanguwul, mën nga bind li nga dund ci service bu baax. Gis naa démb déjà commentaire yi bari nañ, am na ñu ñuy jox ay turu.
Waa kii moom Référence mooy royukaay rek, moom la jël rek.
Rubrique. Royukaay.
Tourné ko en français, waaw.
Mais mën nañ am beneen tur bu gën a original.
Non, nañ ko bàyyi fii ba semaine prochaine. Dinañ wax xëy na ñi gën a dégg olof, sama genre yaayu Adja Jaareetu Dramé, xëy na ñooñu dinañ ñu si dimbali ñu gën a trouver mot boo xamante ne day collé ak rubrique boobu.
Léegi beneen bi mooy am na ku ne ku dund benn affaire bu am solo fële ca Kaolack.
Kaolack, Waaw, dafa Waaw, dafa ne fi muy defaree ay papier mi.
Gis naa commentaire am mu ne. moom fi muy jëlee papier.
Léegi dañ fa teg ay ordinateur yoo xamante ne ni lépp lu policier bi wala kii tapé bind, moom mi nga xamante ne moom mooy ñëw di demander papier da koy gis. Maanaam information yi da koy lire en même temps.
Super.
Voilà, donc loolu voilà.
ñun nii noonu la ñuy jëlee suñu accréditation bu ñu demee ci compétition.
Exactement. Donc loolu tamit moom tamit mu dund ko et comme démb la ñu lancé rubrique bi spontanément, juste di waxtaan ak yéen noonu.
Mais c'est super.
Donc loolu même man tamit sax am naa tey expérience bu ma dund si lu baax.
Ah.
Ah waaw.
Partagel.
Bokk waaw, donc di fa jaaree di remercier. Bon, man nag mënuma leen jël en photo parce que c'est des policiers, mais Waaw, ki nga xamante ne moom moo di madame Soumaré fële ca police Point E ak madame Angélique Ndione fële ca bureau des passeports.
Mënoon nga demander rek, lu baax la garaaw.
Vraiment liggéey bu mucc ay, prise en charge rapide et vraiment dans le respect.
Et bari na.
Macha Allah yéen jigéen ñi.
Mais bari na Sénégalais yi nga wax bureau de passeport, ce n'est pas faire du faire pub, du pub. Loolu lu ñu dund la.
Non, du pub, waaw, lu ñuy dund la.
Gis nañ ko ci internet yi parce que ñu ci bari dañ naan ba d'habitude ci yenn lii day yéex, mais yooyu vraiment depuis quelque temps gis nañ changement bu am solo.
Effectivement, il y a beaucoup en fait Diligence la, c'est-à-dire déjà ci bunt bi boo ñëwee, mais tu demandes, on te dañ lay indiquer ne la fii la, duggal fii.
Wax nañ ko fi ci émission bi. Très professionnel.
Nga ñëw, voilà, ñu recevoir la correctement, wax la demal fii, nga dem defe ji ko, nga ñëwaat. Donc vraiment merci à ces deux dames là tey moom elles ont fait ma journée franchement.
Super.
Gaaw naa mën a ñëw def sama émission sans tarder.
Donc loolu mooy efficacité affaire bi.
Voilà.
Démb lañ di lancé affaire bi, internet yi commencé di interagir ci turu rubrique bi.
Mu ngi noonu.
Ku nekk rek boo demee ci hôpitaux yi, nga dund lu am solo, loo xam ne c'est à partager, bindal envoyé ñu ko ak hashtag sunu net midi plus, dañ ko partagé. Nga dem ci beneen lieu comme ni Police, nga dund bureau des passeports, envoyé leen ñu parce que dina permettre aussi yenn autorités yi jot yenn information yi, donte duñu ne jotuñu ko, mais ñu xam fan lañ mën a laale bu ci nekk.
Police. bureau des passeports, gendarmerie, hôpitaux. Et ba ci télé yi ah.
Développement participatif.
Et ba ci télé yi ah.
Oui, nañ commencé fii yow.
Ba ci télé yi, boo leen ñëwee ci télé yi.
Bu ñu leen recevoir bu baax, wax leen ko. Bu ñu leen recevoir bu baaxul tamit, wax leen ko.
Ok, amul benn problème. Nii la jaajëfal Jili CSB mi sponsor officiel lu émission bi, mooy maye téléphone portable yi. Boutique am baa nga nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal ci ni mu ñu jàppale téléphone yi Galaxy Z Fold 4 ak Galaxy Z Flip 4. Voilà, téléphone yëpp ak électroménager yi mën nga ko amee foofu ci Jili.
Mais nag am naa message pour Jili de.
No ko lan la?
Waaw, suñu yaay am na ay je pense deux trois mamans yoo xamante ne dañ ma interpellé ne waxal Jili. Téléphone yeeg yooyu xale yee ko moom, nee na ñoom li leen intéressé appareil électroménager. Nee na léegi nag Jili kañ lay maye ci appareil électroménager?
Pourquoi pas? Te effectivement mère yeeg paa yi dañuy seetaan émission bi.
Noonu la.
Démb am na benn paa bu déplacé wu ñëw bu ci buntu télé bi di ñu wax ci émission bi, mais surtout solos émission bi. Donc message yëpp ñu ngi koy gis. Au-delà des messages, parfois ñenn ñi dañuy déplacé wu ñëw ci télé bi di gën a encouragé.
Donc Jili, message bi passé na.
Donc am na solo. Image cachée bi nag moo nekk rubrique bi nga xam ne moo tax ñu leen di yóbbu ci Jili. Am na bu ñu fi bàyyi woon démb. Gis naa ni internet yi ñoom ñëpp a ngi ci doon commentaire. Même bi émission bi jeexee, dem nañ ci live YouTube bi, ñeneen ñi ngi ci TikTok bi, ku ci nekk commentaire joxe, jéem a joxe bonne réponse bi.
Waaw, ñu ngi ci commentaire. Waaw, ñu ngi doon jéem a joxe bonne réponse, mais xam nga Ndiaye, lan moo ma gën a marqué? Xam nga démb dañu ne image cachée bi, ku ko trouvé dañuy dem TikTok choisir ki nga xamante ne moom la ñuy daal di may. Mais démb ba ma duggee ci replay YouTube bi, juste par curiosité, ah, fekk ma fa benn commentaire. Ñoom ñëpp dañu dem TikTok, ñoom ñëpp.
Di la xaar.
Di dem TikTok te xaar foofu di def commentaire yi foofu. Donc ça veut dire que interaction bi ñuy wax chaque jour ci émission bi mi ngi am, te ñoom ñu ngi ñuy topp, moo xam téléspectateur yi, moo xam internautes yi. Donc image bi lañ leen fi bàyyi démb ak tey, continuer leen di xool.
Am na solo.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi commencé trouver, mais comme je vous dis souvent, bu leen ñëw rek joxe tur bi noonu.
Passe partout bu RFM.
Def leen lépp.
Joxel sa commentaire moo gën. Bëgg ci téléphone yi, balaa ñu laa yóbbu ci Jili, da ngay joxe nii bonne réponse bi. Passe partout bu RFM bu xalaas di ngeen koy dégg.
Badou.
Am na benn gars mu nekk ci ginnaaw di wax kaa yi garaaw yi. Moo nekk RFM.
Moom de mooy Sénégal, moom le Sénégal profond.
Mi ngi noonu. Léegi lii, yow xam nga kii kan la?
Waa nag démb dem naa lijjanti ji. Mais Adja moo ma ko soufflé. Adja mooy suñu tóob.
Digital bi. Adja ba teg ko di jox internet yi, parce que gars yi day metti rek parfois ñoo gis ay bonne réponse.
Adja Waaw, démb xam nga démb ba ngeen koy tànn, da ngeen ma ne noo tey doo gis parce que da ngay joxe indice téléspectateurs yi. Adja daal ba ñu wàccee moo ñëw fekk ma fii ci plateau bi ne ma dama la koy jox.
Balaa ñoo joxe bonne réponse, nañ leen bàyyiwaat ñu commentaire ba ci kanam.
Waaw, nañ commentaire ba ci kanam.
Acca, li xew ci internet bi nag moom buzz bi la fi mu ne nii Sénégal de moom, partout dans le monde.
Ah oui.
Fi mu ne nii boo xoolee Twitter, top tendance bi, maanaam li ñu gën a wax ci nit ki wala nit ñi, Sadio Mané ngay gis ca kaw.
Ah waaw.
Macha Allah.
Bambali. Gone Bambali bi. Gone Bambali bi. Donc depuis démb ñu ngi ko doon wax balaa ñuy wàcc li nga xamante ne moom moo di cérémonie de Ballon d'Or boobu. Donc démb nag bi ñu wàccee, juste quelques heures après cérémonie bi commencé. Suñu Sadio Mané national moom moo remporté deuxième prix bi, mais en plus de ça dafa remporté beneen prix bu ñu naan prix Socrate.
Sénégal gagné.
Donc prix boobu day récompenser li nga xamante ne mooy baax baax yi muy def ci dëkkam Bambali, action sociale yi nga xamante ne Waaw, action citoyenne.
Action citoyenne.
Waaw, action citoyenne yi nga xamante ne ni mi ngi ko doon def si dë, mi ngi koy def si dëkkam. Donc loolu lañ ko daal di remercier, daal di ko jox prix boobu.
Prix bu bees la.
Exactement, prix Socrate. Voilà. Et dans tout le monde, ça veut dire joueur football yu am dans le monde entier, moom rek lañ si tànn pour loolu.
Socrates Footballeur la woon.
Générosité. Voilà.
Bu nekk Brésil ci année 70 yi, 80. Nekkoon koo xam ni révolutionnaire la woon. Nekkoon borom xam-xam, médecin la woon. En même temps di football, mais nekk révolutionnaire moom ci mbirum liberté. Génnee sos ay xeex yu am solo foofu, di ko jaarale ci football bi ak club bu am solo bu nekk foofu ca Brésil. Moom tamit bokk ci taarix, mën nañu wax histoire football. Moo tax bu ñu Sadio Mané jëlee prix bi, ñu ko joxee prix bi, Socrates nekk koo xamante ni kenn dootu ko nattamle ci njàmbarteem, mais surtout ci taxawaayam ci wàllu football. Mbégte lay doon, rawatina mu nekk prix bu njëkk. Moom sénégalais bi toujours référence la. Démb ak tey, image am bi, photom yi wër na àddina, partout dans le monde. Donte Benzema moo jël Ballon d'Or bi, waa France bég nañu, moom ci boppam bég na, ñu koy félicité. Waaye Sénégal ak Afrique moom, félicitations yi jóge na fu ne, partout dans le monde.
Parce que nit ñi dañ ko yéene.
Xam nga yéene la, yéene la.
Voilà.
Dañ ko yéene donc.
Ci saa si, dans la foulée, président de la République def benn tweet.
Voilà, c'est Karim Benzema la star, mais dafa mel ni Sadio Mané sax moom moo remporté Ballon d'Or bi, tellement les témoignages viennent de partout. Wax nga ko léegi, président de la République Macky Sall daal dina def tweet boo xamante ne dafay féliciter ki nga xamante ne moom mooy l'enfant de Bambali. Suñu premier ministre Amadou Ba aussi def na tweet, ba ci Youssou Ndour boo xamante ne ni moom tamit daal dina def benn tweet boo xamante ne c'est accompagné d'une surprise.
Oui, ay way yu neex, chanson ay, voilà, Sadio Mané daal ci xol yi quoi. Sadio Mané ci kër yi moo tax image am bi, photo bi démb daal gis naa ni, et puis tey mu ñëw ak style bu style.
Costume Africain.
stylé quoi. Costume africain. Li xew ci jamono.
C'est-à-dire ñëpp dañu fël ci costume.
Mais envoyé la ñun seen message ci Sadio.
Voilà, moom mu fële ci costume africain.
Félicitations yeeg Li ngeen ñuy yi ngeen ko bëgg a message yi ngeen ko bëgg a jox ci mbégte bi ngeen am ci moom. Mën ngeen ñu ko envoyé ci photo boobu ñu leen defal noonu. Donc envoyé la ñu ci kër yi message yi, woy baa ngi ko Youssou Ndour woyoon.
Surprise baa ngoog.
Acca.
Gaynde bëggul buum, gaynde njaay ci biir àll yàpp lay dundee. Jogante yi fi ak ci Afrika ak ca bitim réew, doomu Bambali ba dina fay jaloore.
Waaw, nii la Youssou Ndour woyoon na ko, waaye defoon na message bu am solo avant. Gën koo ñaax, xam ni nit ki ni muy doxalee nii, ci kanam rek la jëm. Moo tax message am bi démb tamit bi nañu wax bi aaya bi daanoo. Nga xamee ni fi mu ne ni Sadio Mané yéeg na ci podium bi, mu nekk sénégalais bu njëkk. Gëj na am ci africain bu ni mel yéeg ci podium bu Ballon d'Or depuis 1995 ak George Weah, Mr George mi nga xamante ne gannaaw ba dafa ñëw nekk président de la République. Donte nag am na fi ay joueurs africains yoo xamante ne vraiment histoire retiendra. Ci mel ne ñoom Samuel Eto'o, Didier Drogba mi teewoon ci cérémonie.
El Hadj Ousseynou Diouf.
El Hadj Ousseynou Diouf, ainsi de suite.
Fadiga.
Waaw, ñu bari na ci ay joueurs yi nga xamante ne vraiment mérité woon nañu, mën nañu wax Ballon d'Or. Mën nañu ko waxee noonu. Mais vraiment Sadio bu yéegee jël deuxième place bi, mbégte lay am. Waaye message Youssou Ndour mu ngi nii.
Je crois que il faut que ñu xam ne que Sadio missionnaire la, Sadio Mané missionnaire la. Am na talent bi, am na jom ji, am na humilité bi. Kenn mënu ko téye, day dem incha Allah bu neexee Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy maye. Kenn mënu ko téye, day dem.
Dem na gën a dem, ñi ngi koy xaar ci Qatar bi, Yàlla musal ko ci cat.
Amiin, amiin.
Ndog ndog.
Te Youssou tamit wax na ci Twitter am benn phrase bu ma marqué.
Ci kër yi.
Nee na c'est le ballon d'or des cœurs, de nos cœurs. Moo tax moom tamit ñu daal di ko chanter en chœur.
Mi ngi noonu.
Ah, man xam nga poésie bi daf may neex daal.
Waaw, poésie yow.
Yëpp.
Bindikat yi. Kii nee na Sadio nitu UNICEF la.
Waaw, nitu surtout maître.
Mais tweet bi
Noo def ñu bokk ñu dugg ci lu ci bokkul. Waaw, kii moom loolu la wax, nee na Sadio nitu UNICEF la, surtout mère Teresa. Ah.
Am na keneen ku ne xoolal yaay Benzema ni mu dalee rek, bu doon sama yaay la ba mu woo bongo man yi.
Mbadou.
Internet yi sont inspirés.
Woote xew.
Nee na mi ngi mel ne mairie rek, doomu mairie bu fi jëlee Ballon d'Or, xam nga ni buy dem ca yëfi cérémonie ba, ah, bongo man yëpp lay woo, ñu yóbbaale leen, ñu naan mënul ñàkk, mënu ci ñàkk.
Kon sama xarit yi ñoom bu sa baale ñoom ñoo leen di wol, damay dugg rek fekk affaire yi tegu.
Mais en tout cas ñëpp a bég, ñëpp a bég vraiment. Encore une fois, félicitations, c'est une fierté. Sadio Mané, ñun mënuñu sax comprendre ne dañ dund ci étape bu nga xamante ne am sénégalais bi.
Vraiment.
Boo gisee photo bi, yaram day daw. Boo xoolee ci jaar-jaaram diggante atum, mën nañ ko waxee ay 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 ba fi mu nekk nii. Ci fi mu jaar yëpp, ci ay haut ay bas, toll na ci moment yoo nga xamante ni voilà.
Metti woon na trop.
Yuuxoo sax def nañ ko fii ci Sénégal. Waaye bu ñu demee ba mu jóge ci étape yooyu noonu yëpp, ñëw gën a gëm boppam.
Mooy après l'effort le réconfort.
Voilà.
Loolu tubaab di wax après l'effort le réconfort.
Toujours mbégte rek la ñuy am ci fierté bu tollee fii ci sommet wu football mondial. Donc di ko ñaanal wér.
Et démb il a fait le buzz deux fois parce que en plus d'être nommé, yére bi nga xamante ne daf ko génnee mooy costume africain bi. Loolu tamit dafa neex nit ñi, parce que ñu bëri dañoo génn ci seeni costume, moom mu ñëw génnee ci li nga xamante ne moom la Afrique moom, muy costume africain, en accord avec sa personnalité.
Yaa ko conseillé yow?
Déedéet, waaye loolu ki ko conseillé loolu lu baax la.
Xool ko fii muy nuyonteeg Lewandowski ak jabaram. Ak compagne am. Acca, ñu xool ko ñëwaat. Vidéo bi tamit dafa def buzz, ah, gis naa ko TikTok, ñëpp di ko partagé. Gars yi dañuy bëgg di gis vraiment sénégalais yi ci yenn niveau yi quoi, mbégte boobu. Acca.
How do you feel? Fine?
Voilà, Sadio Mané ci Ballon d'Or bi mu jël deuxième. Vidéo yi ñëpp a ngi koy partagé, photom def na tour, wanaat ñu image bi, photom bi nga xamante ni ci la internet yi war a interagir, jox ñu seen message ci Sadio Mané. Gis naa déjà ku ci nekk di commentaire, ñi nee na kii nee na ko Sadio yow la ñuy tiitaroo.
Ah waaw.
Macha Allah. ngi gis Commentaire internet yëpp wan ñu ko.
Loolu moom dëgg la moom. Waaw.
Vie balaa ñoo jàll, donte ci ko jël pee xam ne duñu tàcc deuxième bi rek. Donte suñu deuxième, ñun suñu pee sax nañu ñor.
Waaw.
Mais Benzema quand même mérité na Ballon d'Or bi. Sadio waxoon na ko bu yàggul dara, mi ngi nii mu jël ko ci loxo idolam di Zinedine Zidane. Nekk koo xamante ni moom mooy français bi ko mujjoon jël ci 1998.
98.
Beneen ay année après, Karim Benzema moom tamit jaar fu metti.
Waaye yow Mais Karim. Karim style bii Tupac musul sa sol style bii.
Mais style mais tamit xam nga ni kii fu mu jógee ci biir France. Ñi muy àndal.
Ah waaw. Loolu la kay, maa ngi naan costume am depuis dem, maa ngi naan costume am bii mus naa ko seen fenn ci photo.
Jamono yi la de. Mais bien sûr, bien sûr. Gis nga gars yi def nañ collage bi sax ci internet bi.
Ah.
Mais bi ànd ak bu ñuy def Tupac.
Waaw, Tupac bi.
Ak Karim Benzema.
Faw ñu wone ko. Rétro.
Xam nga Youssou tamit Karim Benzema la ñuy bàyyil ba mu ànd ak Tupac.
Yàlla baax na.
Image boobu nga xam ne def na tour ci réseaux sociaux.
Image marqué la de boo xamante ne nii dafay voilà, Mi ngi nii day dellu si waat avec les lunettes et tout hein, et c'est le même style de lunettes.
Voilà, mi ngi nii. Mais écoute,
Eh ben.
Non, yow démb Ballon d'Or dafa amoon ay messages yu garaaw yu ci amoon.
Ma foi.
Naa la ko décortiquer après.
Ah oui? Non, il faut que ñu décortiquer ko.
Ay affaires yu garaaw la woon.
Non, man je n'avais dit que pour Sadio Mané, man Sadio Mané rek laa doon topp.
Mais am na yeneen.
Ah.
Am na yeneen yu fa xewoon.
Donc il faut ñu toppaat ko boobu, il faut ñu xoolaat ko.
Am na yeneen, mais en tout cas voilà, kontaan nañu, bég nañu, Sénégal gi yëpp bég nañu. Sadio Mané moo def buzz ci internet bi, réseaux sociaux yi, image yu la muy wax réputation bu baax a baax, gën a baax, ndax réputation bi sax dafa mës a baax. Mais dafa gën a baax ndax démb top tendance la woon ci Twitter. Moom Karim Benzema, li ko waraloon mooy Ballon d'Or et puis football ñëpp a koy suivre partout dans le monde, donc ñëpp doon suivre Sadio Mané, turu Sénégal jàll na fu ne démb. Ndax ku wax Sadio ne Sénégal.
Encore une fois. Waaw.
Ñun ñi am chance par exemple di couvrir ci yenn événements yi, xam nañu ni gars yi fonkee Sadio Mané partout, mën nañ ko wax en Afrique, partout dans le monde, fépp foo munti dem boo nee Sénégal rek Sadio Mané lañ ciy teg.
Macha Allah.
Donc voilà, mbégte la en tout cas, yàlla na yàlla gën ko dëgëral.
Yàlla na si yeneen raaya topp.
Oui.
Yu sut yu sut Incha Allah.
Pourquoi pas ci coupe du monde bi ñu jëm ni 2002 2022 bii. Lu ne xaj na ci de.
Ah bon. Ah waaw, baax na.
Acca, mais ku wax li wax la internet moom lu ne ngay gis, boo nee Sadio Mané ba ci digg ba rek benn vidéo ñëw. Mais balaa boobu am na léegi ku ñuy wax ne benn accident bu am ci autoroute bi. Vieux, mën nga ñu wan loolu? Gis naa vidéo internet bi envoyé ñu ko léegi.
Oh.
Voilà, lii dans sortie péage Thiaroye.
Njaga Njaay bi moom moo daanu ci kaw benn 4x4.
Mi ngi noonu, j'espère que amul ko am benn gaañu gaañu, mais voilà, nii la ñu ko envoyé. Suñu confrère yu leeral yi aussi gis nañ ni ñoom posté nañ ko, image baa ngi nii en temps réel dañ leen di partagé yenn information yi nga xam ne gannaaw ba ñu ko vérifié. Mais gis nga suñu confrère yi waa leeral yi ñooñu ko partagé, waaye lii am na solo, ñu nit ñu leen koy jox comme nii li xew ci internet bi la. Gars yi dina émission bi day mel ni statut WhatsApp wala Facebook. Voilà, image yaa ngi noonu ñu koy partage. J'espère que amul kenn ku ci am gaañu gaañu.
Ah man lii man mais lii lu mu mën yow gis nga affaire bi nu mu def.
Sortie péage Thiaroye.
Waaw.
Mooy fi ngay génnee noonu pour dem.
Pour dem ci kii bi.
Mbaaw.
Mbaaw ak yooyu.
Thiaroye ak ainsi de suite. Ok, miin nañ ñu ci bari miin. Yow miin nga bor boobu?
Pas trop.
Yow foo miin fii rek?
Man daal télé bi la, sama kër, sama kër yaay.
Mais loolu mooy dëkk bi.
Foofu laa miin.
Zone de captage.
Man fa laa miin.
Ok.
Zone de captage ak Hann.
Gis naa gis naa léegi yow de kon miiroo côté jàmmalaay bi, waa ji ndaw si vidéo naan jàmmalaay lañ ko arnaqué.
Fa laa miin ak Non, vidéo
Mais loolu baax na nag ñuy alerte, c'est-à-dire boo déggee da nga naan mais kii nan la mën a def ba ñu nax ko nii? Mais voilà, ñëpp mënuñu comprendre, moo tax baax na ñu sensibiliser parfois. Arnaqueur yaa ngi fi. Donc surtout autorités yi, mooy police ak gendarmerie.
Police ak gendarmerie.
Am na ñu leen di mbubboo di def ay tooxi doon.
Waaw, dafa baax nag ñu daal di ko fësal parce que benn vidéo la boo xamante ne mi ngi tourné depuis démb. Benn ndaw si moom moo daal di vidéo boppam ne dañ ko nax, te kooku dafa ñëw mbubboo ne moom policier la, présenté wu ko carte am, présenté wu ko dara, pour bëgg sàcc ko, jël ko. Donc ñu déglu ko. ngeen xool Jël téléphone am.
Mu bëgg a jël téléphone am.
Su ko defee ñu dégg waa sàcc ko, sàcc jël téléphone am.
Wala sàcc ko. Wala Sàcc ko, damay yaakaar nit ki lay bëgg a sàcc téléphone am kay.
Donc léegi li ñuy naan nettali ci gémmiñu borom. Ñu déglu ko.
Bees la, dañuy ñëw ne la c'est la police, dañoo car rapide bi nga yéegoon dañ fee jàppoon ay étranger yuy doon véhiculer ay volets, mooy drogue bu bees bu xew temps yi rek bu nit ñi di waxtaanee, et que dañ la soupçonné parce que ñaar ñi nga toogaloon à côté, ki nekk sa gauche ak sa nekk sa droite, ñaari xale jigéen yooyu si lañ bokkoon et tout. Léegi dañuy ànd si benn, comme dañoo civilu instant yi, dañoo am benn siège fii, ma daal di ànd ak moom, mu ñëw vérifier ma, xool sama sac, xool sama téléphone, ubbi pochette téléphone bi et tout, ya ay genre affaire yooyu noonu, daal di may palper. Après si la ma expliquer. Léegi ma toog si escalier bi noonu, toog xaar ko, mu ne ma dañuy maa ngi yóbbu sa téléphone bi si kaw parce que sama collègue yaa ngi foofu noonu tracé sa appel. Mu ne ma le code du téléphone, ma jox ko téléphone bi et tout yooyu noonu, jox ko sama code, mu daal di dem wàccaat, ma ànd ak moom ba si buntu kër gi, immeuble bi. Mu ne ma maa ngi dem, y a une voiture bu nga xamante ni moom la ñu am côté bële ne dañ ko maa ngi koy dem jëli sama benn fiche bu nekk foofu pour ñëw gën la poser ay questions. Si laa dem, ma ni xaaral ma, comme moom dem na, le temps ma koy xaar mu ñëw, bàyyi ma dem yéeg si kaw. Encore beneen naïveté de ma part du moins, ma dem def loolu noonu, dem daal di yéeg si kaw. Bu ma ko calculer temps bu mu def si kaw ak bi mu wàccee, deuxième étage lay toll. Ma demee exactement sama sac laa fekk foofu noonu, ñu ubbi ko, mu jël xaalis bi si nekkoon ak sama téléphone. Arnaque bu bees la, dañuy ñëw ne la c'est la police.
Voilà, gis nga ko noonu.
Mais lii de, man li ma ci jaaxal mooy. Dégg naa ci nag Dégg naa ci ay waa policiers yi ñuy mbubboo nii, mais nag tamit nit ñi war nañ leen ni wala xaw ma nu ñu ko mën a waxee.
Policiers yi mbubboo. Non, tu sais, du ñëpp ñoo am culture boobu, c'est-à-dire.
Ñëw rek dem taxal ne la policier la.
Non, yow wax leen ko, c'est-à-dire ku ñëw arrêté la wala dara, mais tu as le droit en tant que citoyen de lui dire où sont tes papiers, parce que policier day am carte. Waaw, da lay présenter carte, te bu dee dañ lay jàpp comme ni nga ko waxee sànq, duñ ñëw rek.
Di la tàggu.
Di la tàggoog yooyu, dañuy ñëw acca.
Naan ñi ngi dem fii, ñi ngi dem fii.
Voilà, donc non.
Te bu fekkee ñu ay dëggantaan, yaakaar naa jarul sax ay côté téléphone bi lañ mën a xam.
Non.
Am nañu.
Mais xam nga rek Ndiaye, dañuy comme loolu tamit ci ay émission bi la bokk. Foog ñu jàngalaale. Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne dañoo ragal policier, ragal nitu tenue, ba nga xam ne fu ñu ko gisee rek dañuy patti patti. Donc loolu si loolu la ñooñu di jouer. Xam nga, bu ñëwee rek ne eh policier laa, su ko defee rek tu perds tes moyens.
Ah ok, baax na ci li mu wax, témoignage moom internaute bi, li mu dund la expliqué. Fii la jamono toll. Donc baax na yi tamit ñiy seetaan wala ñiy déglu, ñu ñuy suivre aussi, internautes yi, ñu ci mën a tirer ci ay leçons pour prochaine fois. Di ku ñëw rek demandé na la man police laay liggéey wala gendarmerie, voilà.
C'est ça.
Am na lu koy prouver que ni foofu la nekk.
C'est ça. D'ailleurs, en parlant de policier, toujours suñu rubrique Non, lii kii moo ko bind, suñu benn internaute Pape Massamba Mbaye, parce que Pape Massamba Bey, parce que moom it dafay def benn témoignage.
Tey jël nga policier de, yow yaa ngi tooñ.
Nee na moom tey lu mu dund ci police Diamaguène de Mbour. Donc carte d'identité la doon ut, 8h07 la dugg police. Ñu recevoir ko, defal ko certificat de perte vite fait.
Vite fait.
Aussi ñu defal ko duplicata d'identité. Même pas une heure mu am récépissé. Nee na policier compétent boobu nag, il se nomme chef Pape Alioune Ndiaye. Donc bravo. donc voilà.
Police mais Police bi muy liggéeyee. Ndaxte xam ne Tu travailles en équipe.
Exactement.
Yow rek mënoo ñëw.
Voilà, c'est police Diamaguène de Mbour. Moom la wax.
Donc chapeau police Diamaguène de Mbour. Am nañu témoignage Pape Samba Bey.
Pape Samba Bey.
Ci li mu dund ci carte d'identité bi muy wut.
Duplicata.
Police bu Mbour, ah police bu Diamaguène ah.
Voilà.
Bu Mbour. En tout cas ñu ngi leen di béggee, homme de tenue, ñoom ñëpp ñu ngi suivre, ah ñoom ñëpp dañuy suivre ci émission bi, mais surtout nii la nii defar réew mi, ñun ñëpp ciy jàpp. Donc du toog di critiquer rek ñu jàpp loolu, mais ñun ñëpp ci jàpp. Donc ku nekk lu baax li nga dund ci service public yi, mën nga ko partager, ñu nit ñu def jàllale information bi en temps réel comme ni muy demee ci réseaux sociaux yi. Ñu nit tamit gis nga message yu internet bi ne da ngeen positif quoi yéen. Voilà.
Noonu la.
Mais du toujours
Ñoo ko fi tegoon semaine passée, vidéo pa bi. Nay rafet. Waaw, mi ngi rafet. Nay continuer di rafet.
Ouais, nay gën a rafet rek.
Nay gën a rafet. Waaw, loolu rek la. Positive attitude day xëcc positive onde, di xëcc lépp lu positif.
Waaw.
Voilà.
Loolu am na solo. Donc voilà, comme internet yi, témoignage yi jot nañ, dañ ko gën a defar rubrique bi.
Xam naa ne soxal na de gars yi ñuy message fu ne partout, ku ci nekk nekk nag gars yi yu ñi ngi dund yu am solo ah. Man Je reçois beaucoup de messages là.
Mais oui. Mais oui, c'est parce que ñun dañu am habitude rek di wax lu nga xamante ne mésaventure yi ñu dund ak li ñu metti, mais comme ni ñu ko waxee, dafay baax aussi loo dund lu baax, nit defal la lu baax, nga wax ko.
Am na solo. Waaye bul fàtte mukk ne image cachée bi dañu war a joxe résultat yi. Wan ñu image cachée bi biñ fi bàyyi woon depuis sànq, ñu ngi bàyyi internet yi di interagir. Bonne réponse bi.
Wane na ko, El Hadj Mansour Mbaye.
El Hadj Mansour Mbaye di suñu papa, suñu kilifa. Bërki démb la woon, bërki démb la woon anniversaire am.
15 octobre.
Moo tax ñu defoon ko image cachée. Kenn du wax li mu représenté ci réew mi.
Dëgg la.
Ci jiite communicateur traditionnel yi, mais surtout nekk koo xamante ni fekk histoire réew mi yu baree bare, macha Allah, yal na Yàlla gën a guddal fanam.
Amiin.
Moo tax ñu dem jëlee ab fi jamono toll archive, image bu yàgg. Ca jamono RTS wala yooyu, RTS yu njëkk ya, daal di koy génnewaat. Bii moom xam naa ni moom yàgg na, xale yi ko fekkee bariwul de. Ñu seetaan ko tëjuwaat.
Fekkee moo ko
Ji béggee famille yëpp, grand Chopard ko nuyu di ko ziar. Ñi joxe bonne réponse bi bari nañ ah. Mais bii nag moom dama ñi trouvé bari nañ trop. Man dama yaakaar dafa metti, mais voilà, xam naa di nga ni damay bañ a joxe cadeau yi.
Ah.
Mais
Njaay, bi yoon yaa waroon joxe nag. Tànnal rek kenn nga jox ko benn sac rek.
Dañ
Comme dañ ne woon ci TikTok ba.
Ko bàyyi ba bii nañ joxe bii.
Bii nii.
Bii di ñëw.
Mes amis internautes, c'est pas moi, tey Njaay la de. Du man.
Non, bii dafa yomb, dama gis ni ñoom ñëpp trouvé nañ ko. Gars yi dañoo jàpp datu anniversaire pa bi.
Ah waaw, yow tamit dañuy recherche.
Oui, gars yi
dañuy recherche ndax li ñu leen wax li moom la ñuy def.
Macha Allah.
Dañuy dem defi ji recherche.
Am na solo, gis nañ commentaire yi, wanaat ñu image cachée bi. Am na benn image bu ñu nëbb, wax ñu bii moom yii, bii moom direct ci Maa ko wax, bii moom direct ci ji.
Yaa ko fi wax de. Njaay moo ko wax. Bii moom ku ko trouvé direct téléphone la.
Pexe amul.
Waaw.
Ndax bii dafa compliqué, maa ngi xaar nag fii ak affaire bi di jeex ngeen wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Moo gis fi benn bonne réponse ci saa si, ma ne ko demal ndax bii
Ay ca fi, non attends, fii ak ñuy pare, ku fi njëkk a joxe bonne réponse bi, ñu yóbbu ko ci jili, du sax xaar.
xool Oui.
Du sax xaar.
Billaay, xool leen bu baax.
Waaw. Aïssatou Sall, déedéet.
Commentaire leen, non, bul ci joxe benn yoon réponse, indice, commentaire leen rek, hashtag ngeen di def. Joxe réponse bi. Ñi ngi ci live Facebook bi actuellement, ñi ngi YouTube en live.
Waaw.
Ñi ngi Instagram, ñi ngi TikTok. Donc fépp foo leen commentaire, équipe digitale baa ngi ci ginnaaw ak Adja, commentaire yëpp la ñuy gis.
Dinañ ko gis.
Facebook live bi nag xam nañu moom la ñu tàmm.
Waaw.
Waaye ñi ngi Instagram, parfois mu dugg YouTube xool, gis commentaire yi, gis gars yi ni ñuy suivre kër yi tamit ñu ngi koy gis. Donc message yëpp dara duñu rëcc ak suñu team digital di leen jaajëfal, ñoom Pape Jean, ñoom Adja mag yi, di leen jaajëfal. Ñoo tax fi mu ne nii gars yi liggéey bi ni ñuy kiiwee, parce que ñu bari dañuy posé wu question quoi, mais noonu ñu def nii. Mais équipe bu am solo moo nekk ci ginnaaw. Ñoom Adja Ñoom Pape Jean, gars yi macha Allah, team digital bu groupe Futurs Médias, chapeau.
Dañuy relayer wu. Franchement, ñu ngi liggéey bu baax.
Léegi école Yoff bi.
Waaw, école Yoff bi waaw, Envoyé nañu vidéo, ñu ngi gis ne que ne bi yoon.
Envoyé nañu vidéo yi fii. Lycée bi école di tëj ba mu amoon créé woon problème bi. Ñii dañu jàppoon xale yi, jugé leen ba sanctionné leen.
Mooy ñuy jàppoon Waaw, maa ngi koy mooy ñiy defoon saccage bi.
Mi ngi noonu, defoon na fi ci mois de juillet bii ñu génn.
Waaw, mooy bi école tëjee rek.
Léegi Am nañ beneen vidéo bii bu bees la. École bi c'est-à-dire kenn defaru ko depuis ni ñu ko saccagé woon noonu.
Waaw, ñoom nag Noonu lañ ko bàyyi.
Noonu lañ ko bàyyi ba xale yi nii lañ di ubbee école. Lii nag il faut autorités yi jot ci.
Mais lii dafa baax.
Xam naa nit ci bu yëgee lii dina ci nit ci mi nekk ci réseau yi tamit.
Système éducatif bi, waa di dimbali école yi.
Voilà, Mamadou Diakhaté.
Waaw.
Junior. Vraiment message yu mission wu école.
Mais lii sax dafa baax, Ndiaye, parce que même bu dee classe bi defaruñ ko woon, ñoom élèves yi ci boppam ñoo yor seeni bale di defar.
Mais Vraiment lii aussi on doit trouver une solution pour ça.
Waaw, on doit trouver une solution moom.
Donte nag élèves yi ñoo ko yàqoon ba sanctionné nañ leen, ñu ci mel ñu alerte gën a ñaax yu ni mel pour que beneen yoon mu bañ a am. Mais lii war nañ ci jóg xool wut ci pexe ñu xool, ndaxte lii xaw na doy waar daal.
Xaw na doy waar, surtout bu ko fi taw gis nga toit bi, surtout bu ko fi taw bi fekkee loolu moom maara day taal.
Mission bi nañ ko
Lii moom ñaanuñu ko dara, mais nag ku côté positif bi mooy élèves yi ci boppam ñoo jël seen i bale ak seen i pelle di defar seen classe. Donc ku ci mën a jàpp rek voilà ku ci mën a jàpp keneen rek daal di ñëw dooleel leen, defaral leen li nga xamante ne moom moo di classe bi, toit beeg fenêtre beeg.
Waaw, non, ñu ngi defar seen classe, mais c'est juste Xam naa rédaction bi dinañ fa dem gën a defar leen ak caméra yi, def ay reportage foofu ca lycée wala CEM bu Yoff bi nga xamante ni mois de juillet bi créé woon na fi buzz, ndaxte élèves yi jëf jëñ defoon sanctionné nañ leen ba jaruñu ci ñëwaat.
Inch'Allah.
Donc am na solo. WhatsApp moom léegi xam na tey dafa yeewu rek benn koo xamante ne xam naa fa bëgg génn ci groupe WhatsApp yi depuis bi ñu defee annonce bi.
Ne leen léegi WhatsApp
Boobu ba léegi mi ngi door a egsi.
Di nga am ci des na tuuti ci kanam, di nga am possibilité génn ci groupe yi te administrateur bi rek moo ko yëg.
Waaw, loolu dañ ko doon annoncé.
Kooku chaque jour mu envoyé ma message ma loolu kañ lay commencé.
Waaw, léegi nag commencé na. Léegi boo leen defee seen mise à jour WhatsApp, di ngeen gis ne que ne groupe di ngeen ci mën a génn sans pour autant kenn yëg, mais benn nit rek moom mooy yëg, moom mooy admin bi.
Cee të të të.
Waaw, xam ngeen ñun affaire yi dañ leen koy annoncé à l'avance.
Yaa ngi may xool seen bët. Groupe famille. Mais dañuy génn groupe famille bi. Kii nan la nar def génn groupe famille bi, waaye incha Allah dinaa la boole ba ñëpp xam ni.
Sama rakk mooy admin bi, te kooku yëpp na ma yëpp boo xamante ne mën naa génn mu dugalaat ma. Waaw, mais daal en tout cas la bonne nouvelle pour ñi nga xamante ne dañuy bëgg a génn ci groupe Dañuy bëgg a génn ci groupe sans pour autant que nit ñi yëg ko.
famille bi.
Voilà, c'est maintenant devenu effectif. Mën nga génn tranquillement, silencieusement. Une seule personne rek moo koy yëg et c'est normal. Moom mooy admin bi. Et en plus de ça, Ndiaye, am na tamit beneen nouveauté. Gis nga léegi, en tout cas pour ñu yor iPhone yi, boo demee ci sa WhatsApp nii, ci conversation yi, ñi nga xamante ne dañu def statut boo xamante ne yow gisagoo ko, affaire bi dafay rond bleu.
Xam naa.
Voilà, donc soo si cliquer rek mu daal di ñëw.
Loolu on avait
Oui, mais mi ngi egsi comme li ma lay wax rek, nous on annonce en avance et après mise à jour bi bu effectif ñu ñëw leen ne leen c'est effectif, maintenant vous pouvez le faire.
Yaa fi ne, yaa fi ne mairie jabaru imam. Waa ARTP dañu ñëw seen accueil yi commencé nañu annoncé affaire yi dëgg mi ngi commencé déborder, mi ngi ñaaw.
Ñaaw na ba noppi. Yàlla bu mu gën a ñaaw nag.
Annoncé woon nañ ko fi semaine dernière, mais ma yaakaar ne dañuy menacé rek.
Voilà, waxoon nañ ko fi semaine dernière. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo revendiqué boobu de hacking, daal dinañ commencé Waa piratage daal dinañ commencé nag génnee li nga xamante ne moom moo di document yooyu ñu waxoon.
piratage.
Donc comme ni ngeen koy gis nii, te ñoom ci boppam am na nag ñoo xamante ne ñu ngi koy commencé télécharger. Donc xanaa rek autorité bi bu ko gisee mu daal di si jël matuwaay yi gën.
Mais ñoom waa ARTP annoncé guñu ba léegi ñoom tamit.
Defuñu communiqué, defuñu dara, on n'a rien entendu. Donc mais ça c'est disponible sur le net, te képp ku fa mënti dem aussi mën nga ko télécharger.
Oh.
Il y a des noms, il y a des coordonnées, il y a tout. Gis nga ko nii ci suuf. C'est des noms.
Mais lan moo nar a nekk conséquences yi? Oh, ci mi ngi ko doon expliquer que mais conséquences il faut daal ñi nga xam parce que gars yi mën a xam portée wu piratage yi suñuy données.
Ah oui, c'est des données qu'on peut vendre, hein. C'est des données qu'on peut vendre.
Vendre données fi jamono toll moom, xam naa gars yi bu leen koy wax dañu ne ah garaawul, mais vendre données fii jamono toll. Donc J'espère que ARTP mooy agence de régulation bi yor fi mu ne nii mbirum télécommunication yooyu, dina ci yëy yàbbi joxe communication officielle.
C'est la nouvelle guerre, hein.
Ay piratage la ñuy dund ci fan yi. Menace bu njëkk ba menace lañ leen defar, te ñi def pirate nëbbuwuñu, dañoo won ni ñoom ñoo def lu ni mel. Donc nag fi jamono toll, da nga ko daan dégg ci yeneen réew yi, yaakaar du yegg ci Sénégal, mais gis nga léegi ak technologie ak jamono ni mu doxee, dem na ba am fii ci Sénégal.
Te ARTP moom mooy réguler li nga xamante ne moom mooy télécommunication fii, maanaam ñoom ñi nga xamante ne mooy opérateurs yi nga xamante ne moom la ñuy wootee. Donc doo xam en fait hacking bi, piratage bi ba fan lay mën a dem. Ak données yi ñuy génne, ndax ñun sax duñu impacter directement. C'est des questions yoo xamante ne mën nañ ko, voilà, on doit se poser ces questions là.
Wanaat leen image cachée bi. Vieux gars yi.
Kenn trouvé gul de.
Gisaguma ci kenn ku ci jóg jéem a sax joxe Bonne réponse.
Ah, kenn trouvé gul.
Xool leen image bi bu baax a baax, ngeen jox ñu ko, ñu mën ko choisir yóbbu ko ci Jili CSB. Dafa bokk rubrique bi gën a soxal wala bokk ci yi gën a soxal internautes yi. Ñu tax yu ci bari permettre ngeen di commentaire, di interagir. Léegi doole nañ ci rubrique bu bees boobu nga xamante ni fi mu ne nii daanaka fësal mbaax la.
Waaw, fësal baax la de, fësal baax. Am na sax benn internet bu wax léegi rubrique bi ne pourquoi pas ñu tuddee ko fësal jàmbaar.
Fësal jàmbaar, waaw kay.
Waaw.
Mais fësal jàmbaar baax na de.
Fësal jàmbaar tamit, pourquoi pas, mais nañu continuer benchmark bi rek. Na tur yi ñëw rek.
Def leen hashtag bi.
Waaw, na tur yi ñëw rek.
Waaw kay, def leen hashtag bi ngeen bind ci tur yi rek.
Am nañu royukaay, am nañ référence, am nañ fësal jàmbaar.
choisir. Je vote pour fësal jàmbaar.
Fësal jàmbaar, waaw.
Fësal jàmbaar.
Man maa ngi ci royukaay ba léegi.
Waaw, yaa ngi ci royukaay, maa ngi ci fësal jàmbaar.
Ah, ayca ñu continuer rek.
Commentaire leen. Image cachée bi danaa gis moom laa bëggoon kii de. Tey suñu yaram dafa tàng de, ngeen xool bu baax a baax image cachée bi.
Kenn trouvé gul de.
Nañu quelques minutes balaa ñoo tëj li xew ci internet bi. Jaajëfal Jili CSB toujours mooy sponsor bi, moo tax ñu leen di defal image cachée bi. Ngeen dem jëli seen ay cadeau foofu ci ay boutique am, ma nga Parcelle, ma nga Gueule Tapée, ma nga Colobane, rond point cité Kër Góor gi nag miin ngeen ko, boutique am boobu nga xam ne fa la ñuy jaayee téléphone portable yi, Galaxy Z Flip 4 yi, Galaxy Z Fold 4 yi, téléphone yu baax yi. Ñoom mairie min nañ ko. Man moom kii bi laa yor, bu ndaw bi.
Ñetti bët yi.
Non, bu Bii réalisateur bi ma koy aal, may def émission nii, suturaal sama bopp.
Lii di lan la? Ay.
Réalisateur bi di ma ko aal, may suturaal sama bopp. Bouba Ndour am 14. Bàyyi
Ah, Bouba Ndour moom ak Oustaz Modou Fall.
Voilà.
Keroog loolu la doon wax Bouba Ndour, mu ne ko du yow rek yaa yor 14 bi si kër gi, léegi maa ngi yow ñoo ko yor.
Macha Allah, Oustaz.
Waaw.
Oh, Modou Fall. Ko mu envoyé ñu 14 mi moom.
Ah, Modou Fall de 14 la yor.
Moom daf ñuy seetaan, ñuy message. Oustaz di ko jaajëfal, Oustaz Modou Fall. Di ko nuyu bu baax a baax ak suñu oustaz yëpp nekk ci kër gi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi, mais surtout sénégalais yi ñu leen fonkee, loolu am na solo. Léegi waxtaan nañ ci ARTP. Nañ ci yu bëree bëri. Léegi dañuy dellu ambiance Youssou Ndour ba rek Bruxelles.
Bruxelles.
Démb moo nañu noon vidéo yi.
Waaw.
Vidéo yaa ngi lëmbee TikTok.
Yii neexoon na.
Tournée européenne bi.
Ay waay, Ndiaye, lu tax demuñu?
Ay at yu bëree baree bare yoo xamante ni Youssou Ndour gëj na def tournée yu ni mel. Gannaaw yi fi jot a xew. Démb ay photo lañ leen wonoon ca Bruxelles, salle ya fees, tubaab yi ñëw teew, miin na ko. Moom Youssou, yàlla ko Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, macha Allah.
Miin na ko moom. Yàlla guddal fanam, amiin.
Ak waa Super Étoile dem nañ ci ay dëkk yu bare bare. Barki démb Écosse, gannaaw ay at, 17 ans daanaka mu gëjoon ci salle ba, ñëwoon toj fa, macha Allah. Lii tamit ca Bruxelles la. Image yaa ngi nii, gis nañ ni fi jamono toll moom dara nëbbootul.
Macha Allah.
Réseaux sociaux yeeg internet.
Wallaay.
TikTok la ñu jëlee vidéo yi, Youssou Ndour ca Bruxelles. Voilà, Youssou Ndour mi nekk ci ab tournée ca Europe. Noo gisee li ambiance yi? Xam naa bëggoon nga teewee yi.
Ma déggoo, man déggoo, maa ngi way noonu ci suuf te man woyam yi mu doon woy, man yooyoo ma neex nag.
Yu yàgg yi.
Yu yàgg yi, man yooyu laay commencé nag di redécouvrir, di dégluwaat.
Xamante ni- Waaw, parce que yooyu dala fekk ci digg àddina.
Dafa fekkoon surtout ma nekk xale.
Léegi xam nga Léegi jëm nga mag.
Eh, xale bu ndaw laa, bàyyi ma.
Ah waaw, loolu lu tax nangoo nekk noonu leen?
Mais parce que du ma mag, xale la.
Ne leen amin rek.
Mais xale la.
Xale nga kon.
Waaw, xale la ma.
Kon boog soxna si maam xale.
Est-ce que duñ fa jaaree tàggoo aussi?
Man de xale laa, xale laa.
Xale la ma, lébu laa laaka, xale la ma, ab xale la ma.
Waaw, xale la ma, waaw, loolu de baax na. Kon daal yow daal xale nga kon, mairie xale. Waxal ci mairie xale.
Naam.
Waxal ci shooting bi, gis naa ne vidéo bi yaa ngi kii sànq ba tey, yaa ngi naan ma dañu gis nga shooting Youssou.
Waaw, yow, shooting bu nice. Gis ngeen ko, en plus shooting bu original parce que dañ ko tegal musique am, mu ciy woyantu, di ci photo. Man daal damaa bëgg shooting bi daal, shooting bi daal daa am feeling.
Moo tax ngay dem loxoti vidéo yi quoi, di ko génnee, di ko déterrer ndànk.
Waaw, man yooyu daf may neex. Il faut que ma woon ko internautes yi. Waaw, avec la complicité de Youssou.
Ak Vieux Diouf, réalisateur connecté.
su ko neexee, bien sûr.
Vieux, wan ñu vidéo bi, voilà, ñu nee ne acca, waaw, c'est bon, wan ñu ko vite fait moom. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas Youssou Ndour, doo xam sax looy wax. Yàlla yàlla gën a dëgëral taxawaayam, guddal fanam, macha Allah, am na solo. Wonaat leen accident bi di xew ci autoroute à péage bi. Gis naa ni internet yi bari nga koy partagé. Mi ngi xewee ci diggante péage bu Thiaroye bi, sortie péage yu Thiaroye yi. J'espère que amul kenn ku ci am gaañu gaañu. Kaaru Njaga Njaay bi daanaka moo daanu ci pick-up bi.
Waaw.
Lii nag la ñu internet yi envoyé, vidéo ba nekk noonu. Ak suñu confrère yu leeral yi, gis ngeen noonu ñu partagé ko ñoom it. En tout cas nekk na loo xamante ni fi mu ne nii ñu ci bëri ñu ngi ko partagé. Moo tax ñu gisaat ni dañ ko war a jàllale waat téléspectateurs yeeg internet yi. Ci noonu sax ñun ci la ñuy laalee, mais wanaat leen image cachée bi, ñu bàyyi ba suba.
Ku ko trouvé rek ñu jox ko, yóbbu ko ci Jili. Waraat leen image voilà kan moo nekk ci ginnaaw image bi, xool leen bu baax.
Waaw, en tout cas Gisaguñu ku ko trouvé.
Yow gisu ko?
Mais non, gisaguma. Ah, xëy na mu romb ma bu jàllee tamit, xëy na mu romb ma, parce que en même temps dañuy wax, en même temps dañuy jéem a suivre li nga xamante ne moom moo di live bi.
Ngay surfer waale, surfer.
Waaw, Dañuy surfer waale di xoolaale live bi. Looloo tax souvent ngeen di gis may sëgg nii, ndax damay xoolaale live bi di vérifier.
Di vérifier affaire yi quoi, commentaire yi.
Waaw, loolu tamit Voilà, di vérifier commentaire, loolu ci la.
Donc, Parfois man comme bu ma xamoon loolu, sama kër laay toog, ma commentaire la, yow mii xas la.
Yàlla baax na ba télé lañuy def ñun, Pape Cheikh moo ñu formé yow.
Mairie xas la. Toppal ko léegi si létt yi ñaaw.
Loolu létt yi moom, ku wax ne dafa ñaaw moom da nga soxor.
Bàyyi tontonte bi ci.
Déedéet, yow mii laay tontu, tontu ma kenn, yow mii laay tontu. Waaw, parce que lii létt Woman King la te yow xamoo Woman King.
Nu mu tudd?
Lii collection Woman King la te yow xamoo Woman King. Lii ko boo nekkee nappi te lii karaw la, li ci biir yëpp karaw la.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah. Kañ ngay muuru ibaadu nag?
Donc moom rek. Loolu sama digganteeg sama imaam la ak sama borom ak sama ak yàlla bi ci kaw. Waaw, loolu bu ci dugg. Génn ci. Génn ci.
Waaw, léegi continuer ci létt yi.
Waaw, donc loolu Triangle de la beauté, moom daanaka nit ñi xamee nañ ma ak moom. Donc à chaque fois boo leen fa demee rek ci collection Woman King yi, ki nga xamante ne moo di Taba Gakou avec toute son équipe, dinañ leen jël en charge, defaral leen léttu yu nice selon seen typologie nag de cheveux, moo xam nappi la wala défrisé.
Macha Allah.
Waaw.
Jaajëfal Vieux Diouf mi doon jàpp ci réalisation bi, Youssou Sila di ko jaajëfal, ak mami mi doo ko nuyu, béggee ko. Mi lay quoi, mi lay defar maquillage bi mu rafet.
Xale bi ma forcé maquillage bi tey.
Voilà.
Waaw.
Démb bi nga ñëw bi nga kiiwulee nii.
Démb daa bàyyi ba ñu pare ba pare mu door a ñëw.
Mais donc béggee mami.
Waaw, mais maa ngi koy bàyyi ma béggee ko nii rek.
Jeex na.
Doucement rek, waaw.
Et jaajëfal ñi ñu doon message, jot nañu message yi, commentaire yëpp. Donc am nañ possibilité même bu émission bi jeexee ñu dem ci suñu plateforme yi. Plateforme yu groupe Futurs Médias yu digital yi. Ñu ngi Facebook, ñu ngi Twitter, ñu ngi Instagram, ñu ngi YouTube. Ngeen commentaire surtout ci question bi ñu fiy bàyyi ba suba, muy image cachée bi.
Cachée bi.
Wan leen image bi, ñu daal di koy tëjee, gars yi am possibilité am à peu près aperçu ci ki ñu war a mën a jox ni yaakaar ne moo nekk ci ginnaaw image bi. Bi wan leen ko balaa ñoo jeexal, sinon ñu voilà kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Mi ngi noonu, def leen capture ngeen xool bu baax. Joxe bonne réponse, suba ñu choisir ci kenn yóbbu ko ci Jili CSB mi sponsor officiel bi. Jaajëfal leen.
Te bu leen fàtte, suba le mercredi, compte utile. Incha Allah.
Envoyé leen ñu compte utile yi ngeen di gis ni compte yu baax yi la. Donc rendez-vous demain incha Allah, mu nar a nekk troisième numéro de la semaine. Ciao.